Maa ngi tudd Fatou Ndiaye, di relais ak bàjjanu gox Xay Jagal Sangal Sambay Karang. Génn bi li ko waral mooy yoon lañ bëgg, ndax APH bi muy taxaw dañoo waxoon ne dañuy may tunnel diggante Sambay Karang ak Xay Jagal pour ñu mën a dem marché Morolan. Léegi dem na ba ci biir, moo ngi bëgg a dem ci finition, ñu ne ñu suuf si dafa baaxul, moo tax du ñu am tunnel. Loolu nag la ñuy dox di ñaxtu tey, ndax ñu mën ñoo jàppale pour ñu am tunnel, ndax góor ñi ak jigéen ñi ñëpp marché la ñuy liggéeyee, mooy central. Ndax xam ngeen ni village yii, ñaari village yi ñoo gën a enclavé wu au niveau de la commune de Morolan. Kon nag avec ça, loolu la ñuy ñaan ngeen jàpp ci, monsieur le maire jàpp ci, waa PFO, waa AGEROUTE, ñu jàppale ñu ndax ñu mën a am tunnel pour ñuy mën a jàll. Léegi bu ñu tëjee, xale yi du ñu dem, te xale yëpp ñoo ngi ci école bi. Village bi ak bee tout tànk yi sax surtout mënuñoo jaar ci pont bee ndax wóorul ak oto yi, te daa sori, mënuñoo wiiri fale, heure bi dafa gaaw mukk, te amuñu ay moyens de transport. Kon moo tax nag coûte que coûte ñoo ngi jooy ak lu ñu mën a jooy, ñoo ngi jooy. Loolu moo ñu gën a intéressé, ñu am tunnel, ñu mën a génn, xale yi génn, xale yi mën a am avenir demain. Soriwul, ñun ñoo ngi nii ci kanam par rapport ak fii, à peine ay 3 kilomètres wala 2 kilomètres wala mën na am sax motu ko. Mais daal bu ñu tegalee tunnel bi ci centrale bi fii, ku jóg rek dina dem, ku jóg rek di nga jàll. Góor ñi foofu la ñuy liggéeyee, ay tailleur lañu, ay coiffeur, ay mécanicien, ay maçon, ñëpp. Xam ngeen ni Morolan fee mooy centrale bi, fii dara amu fi, ñëpp fee la ñuy daw. Kon nag bu ñu amulee yoon moom du baax. Dañuy ñaan yoon, yoon moo ñu tax a ñëw, moo ñu intéressé. Lépp lu ñu am fii, yoon moo ñu intéressé, ndax lii suñ ko tëjee du ñu demee dem ba Ngajaga di dugg naan dañuy jaar ndax bëgg a jaar appuyage. Non, non.
Surtout nawet bi.
Surtout nawet bi, te yoon bii baaxul, seen bassin bii yàq na yoon boobu. Kon nag tunnel bii la ñu yaakaar, moom la ñu bëgg te moom la ñu taxaw.
Man la Mouhamed Ciss, maa ngi dëkk Paxam Kuy 1, di wax ci waxi APS bi. APS bi, bi mu ñëwee fii, li ñu tegal ci table ci suñu biir penc, ñu wax ko ak ñun, respecté ñu benn condition, amul benn condition bu ñu teg ci kaw table ñu respecté ko. Te ñëw nañ fi def fa ay réunion plusieurs fois, ñu réunion, ñu wax ne diggante dëkk ak dëkk bu nekk dinañ ko wutal yoon. Tunnel la ñu wax, parce que ñun dañuy sàmm, ñun dañuy sàmm, te sàmmkat xam nga ni 3 kilomètres mu am mayoo ko benn yoon, nga bëgg a wax ne alors que da ngay tëj autoroute bi, yaa ma ñun la ñu fekk si fii, ñun duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ak ku mu mën a doon nekk, ak ku mu mën a doon. Ndax pare ne xeex gi ñun pare nañ ci, parce que ñun dëkk la ñu yor, ñun dañu yor suñu njaboot. Fii laa cosaanoo, mu ngi nii, lu mat 70 élèves mu ngi jógee fii di jàngi si fële Sambay Karang. Da ngay xool 3 kilomètres nga dem autoroute, nga dem pont, nga doog a jël 3 kilomètres, nga dem 1 kilomètre, nga dem sa école ci xale yu ndaw yi ñu doog a début, ñeneen ci des 2 kilomètres 500. Est-ce que loolu mën na yéen maanaam ñoom si seen jom bopp dañu xam ne bu dee dañu yaakaar ay innocent ñoo fi nekk, ay innocent nekk ñu fi, nañ ko xam tey. Parce que ñun da ngay dem Paxam Kuyo, trois centrales moo fa nekk, tëj nañ ko. Yoon bi dem kii croisement, ñoom éliminé nañ ko. Yoon bi dem Tiwin Tàngoor, éliminé nañ ko. Bi dem Sambay Karang, éliminé nañ ko. Bi dem suñu armée, dañ ko éliminé. 3 kilomètres mënoo am fuy jaar ni tànk, kenn du fa jaar. Ba xay jagal fan lañ ko teg? Ndax loolu yoon la? Ñi ko jiite dañoo xam ni ñun woo nañ leen ay wax, woo nañ leen ci njëkk teraanga, woo nañ leen ko ci masla, nanguñu ko. Ñu ngi leen di déglu nekk pour ñu lancer message, ñëpp dégg ko, parce que ñun duñu ay nit ñoo xam ne dañ leen di tëj. Su demee ba baa mi bàyyi ma am droit, nit kuy taxaw nag, nit kuy taxaw di dox, alors que nga ne 3 kilomètres léegi doo ci bàyyi dara. Man damay poser question, ndax 3 kilomètres yi, yéen ñi doon kilifa nañu dem xool, fekkee yenu na maanaa ñu toog bàyyi la nag Yàlla. 3 kilomètres sans yoon, fekkee yenu na maanaa ñu bàyyi la nag Yàlla, ñu xam ko. Parce que kuy nit ku ne war nga xam ne 3 kilomètres doo nangu sa doom di ko traversé dem jàng ji, xale buy doog a dugg école. Benn mooy ko ni yoon yi ñu jotoon am fii ñu fiy jaar, Yàlla xewal ñun ñu koy defaral suñu bopp, ñoom dañ ko éliminer, dañ ko yëkk complètement, dañ ko éliminer, dañ ko éliminer. Parce que li tax ñu éliminer ko, li tax ñu éliminer ko mooy que ni benn dañu ñëw fii xool ñu suuf si ni ñu ko war a xoolee te nangu ñoo déglu. Parce que boo ñëwee ci dëkk boo xamante yaa may déglu, milieu ndox la, war ngaa mën a jàngat fan nan ngay def liggéey. Adduna bi technologie fu mu toll, yaa may déglu, waroo liggéey di juum. Loo xamul sa morom xam na ko, nga dem laaj ko. Mais ñëw ba fii tey nga ne suuf si attanu la po, suuf si attanu na po, loolu kan la koy wax mu nangu ko? Kan la?
Kan du ko nangu.
Moussa Diouf, chef de village bu Xay Jagal. Chef de village bu Xay Jagal. Sunu tànk yi féete yi fii tey du dara lu dul comme ni ñi fi jiitoon nañ ko waxee noonu la. Kaddu gi nag dañu koy lancé mu jëm ci monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre am ak ministre am bi yore wàllu liggéeyu tali yi, jaar ci gouverneur bu Thiès, préfet bu Tivaouane, sous préfet bu arrondissement bu Pambal. Waa PFE bi ñu ñëw fii di liggéey, ñëw nañu ba village yëpp, waxtaan ak ñi fi nekk ci dëkk yi, ñu laaj leen yoon ñi fi nekk nan lay nekk ak jàlluwaay yi. Ñooñu waxoon ni chaque 1 kilomètre dinañu génne jéggukaay. Ñu leen loolu mën naa neex a dégg, parce que ni mënul nekk nekk fu ñu fi fekk ay yoon ñu continuer ko noonu, ñu maanaam yoon yi fi nekkoon ñëpp moom ay po, loolu xëy na mënul ne. Mais bu dee chaque 1 kilomètre dinañ si def jéggukaay, ñu jàpp ci loolu. Ñu xëy ba tey nii tabax tali bi ba dara lu dul dara desul lu dul kii xaw ma finalisé, finition moo fi des. Li ñu waxoon ci ne chaque 1 kilomètre day am jéggukaay, diggante Sambay Karang ak Xay Jagal Paxam Kuy 3 kilomètres la amul jéggukaay. Loolu mooy sunu tànku tey jii nii. Kon yëgale nañ ko. Autoroute bu jegee Dakar jëm ba Saint-Louis. Li fi nekk te neexul a dégg nag mooy ñoom bi ñu fi ñëwee dañu ne dañu bëgg a yombal dem bi ak dikk bi. Ma laaj leen ndax waa Dakar ak waa Saint-Louis ak Tivaouane ñooñu gën a nekk ay nit wala lan? Parce que ñoom da nga doon jógee diggante Dakar ak Saint-Louis, nga def fa 4 heures de temps wala 3 heures de temps. Léegi nag bu ñu leen defaree la yoon, 2 heures de temps wala une heure de temps la ñuy def. Ñun ñi nga xamante ni ñu ngi fii ci dëkk bi, ñu joxe suñu suuf ak suñuy tool yëpp nangu ngir développement Sénégal. Léegi nag ku fi doon dox 10 minutes, dañ lay naan léegi nag da ngay dox 40 minutes pour soog a àgg fi nga jëm. Est-ce que loolu teewul ci yoon? Kon dafa mel ni dafa am ñu ñu beral loxo, ñu yaatal ñenn ñi, bëgg a xatal ñenn ñi. Loolu nag lañ dul nangu. Kon yëgal nañ ko ñëpp nag. Dans 6 mois, 8 mois ci ginnaaw, toogoon nañ fi réunion, wax ak ñoom waa PF ak waa Ageroute. Sous préfet bu Pambal yóbbu nañ kayit ba foofu, dépôt nañ ko niveau Ageroute. Kon waa état bi, surtout président, ñu ngi koy wax moom mu wax ak waa Ageroute. Yoon bi nag du ñu nangu mu àgg. Li des ci kaw télé bi, def nañ seen première couche ba deuxième couche, des troisième couche bi, du ñu nangu dara tegaat ci kaw fii nii te fekk joxuñu ñu réponse nag.
Moustapha Fall, acteur de développement, membre fondateur association bu développement bu Sambay Karang, nekk doomu Sambay Karang, askano Sambay Karang. Li ñu fi taxaw ñëw nag dafa di jafe-jafe joo xamante ne dañu ko bëgg a teg, te muy loo xamante ne ñun dañ koy méttirlu. Le problème mooy que ni comme ni ko sama ñi ma jiitu waxee, man je ne peux pas comprendre naka la ñuy ñëw waxtaan ak wax dëkk bi ba ñu tënk li ñu tënk ba pare, ba li ñuy am yaakaar, ñu am yaakaar ne loolu mën nañ ko am, ñu dem ba pare def lu leen neex. Je vais dire def lu leen neex, parce que dëkk bu mel nii, dëkk bu toll nii, parce que problème boo ko defee du yaakaar, bul yaakaar ne Sambay Karang nga ko def, mbaa Xay Jakal, mbaa Gijoor rek nga ko def, mais ay Cilaan, ay Gowut, dëkk yi nekk àll ci côté bii te ñu am soxla booru mairie dañoo bari. Pharmacie baa nga fii, hôpital, dispensaire, lépp a nga fii côté bii, mais ñu bëgg ñu tëj comme ça nii, loolu fa lañ ko teg? Parce que problème mooy autoroute bi, n'est-ce pas, dañ ko def pour désenclavement le pays. Am na autoroute nationale bu am fële, autoroute à péage am na fële, ñu def VDN Nord mi pour mën a relier Dakar à Saint-Louis pour mu gën a gaaw. Mais askan bi nag, askan bi fa lañ jëm bari askan pour lan ñu exposé askan bi pour lii changement bi? Le pourquoi le changement bi li ñu waxoon, ñu promettre nañu li ñu bëgg mën nañ ko am. Seen base mun na nekk nii, base baa ngi nii à 100 mètres, te waa base bi ñuy liggéey fii, fii lañ jub si dëkk bi la ñuy ñëw. Dëkk baa ngi nii, dañ nekk situation boo xam ne xulub bi la dafa yàq dëkk bi. Même bu dul dara sax, temps noor pour nga dugg si dëkk bi dafa am problème la, ay ravin ngay dugg, yéeg wàcc, yéeg wàcc. Ñoom dans les normes dañu war a ñëw defar ñu sunu fii, defar ñu ay pont, te loolu la ñu souhaité. En plus bu ñu defaree fii tunnel, dañuy souhaité ñu defar ñu ay pont sunu dëkk bii, parce que dëkk bi ñaar dëkk yi benn dëkk la. Ñun dañuy souhaité ñu defar ñu ay pont fii. Mun na ne dëkk yi ko am gënuñu ñu. Ñun ay Sénégal dara amu fi. Ñun dañ ne projet bi bu ñëwee war nañu am, war na am avantage boo xam ne waa dëkk bi gis nañ seen bopp. Wala la ñu waxoon, ñu gisuñu dara, dara gisuñu ko. Mais pourquoi ñun xanaa du ay Sénégalais? Te boo seetee ñii ñi fi nekk nii ñëpp la monsieur pas Dakar lañ doon voté, Dakar lañ doon voté, mais ñëpp bàyyi nañ Dakar ñëw di voté si fii. Pour lan? Développer suñu dëkk.
Ñu fi nekk doon liggéey Dakar bari nañu ñëpp, ñu bari Dakar lañ doon liggéey, dañ bàyyi seen liggéey pour ñëw fi liggéey, toog fii, basé fii di liggéey si fii. Kon ñun dañ ñëw pour développer suñu dëkk, nañ ñëw ñu jàppale ñu si li ñu bëgg. Ñun tunnel lañu bëgg, dañu def tunnel fan lan nañu def tunnel.
Je m'appelle Mame Astou Mbaye, habitante du village de Sambay Karang. L'objet de ce point de presse, plaidoyer pour la construction d'un tunnel sur l'autoroute Dakar-Saint-Louis au profit des populations locales. Nous, populations du village de Guidior, Sambay Karang, Khaydiakal, Palo, situés sur l'axe autoroute Dakar-Saint-Louis, attirons respectueusement l'attention des autorités étatiques, des partenaires de développement ainsi que l'opinion publique sur une situation qui impacte fortement notre quotidien. En effet, la construction de l'autoroute, bien qu'elle constitue un levier important de développement économique et modernisation des infrastructures, a malheureusement entraîné des difficultés majeures en matière de mobilité pour les populations riveraines. Les élèves, les agriculteurs, les personnes vivant avec un handicapé ainsi que les éleveurs rencontrent d'énormes obstacles pour traverser l'autoroute en toute sécurité. Cette situation engendre des risques d'accident, limite l'accès aux écoles, aux champs, aux services sociaux de base et entrave des activités économiques locales, notamment l'élevage et l'agriculture. Face à cette réalité préoccupante, nous sollicitons la construction d'un tunnel de passage sécurisé au niveau des zones concernées. Cet ouvrage permettrait de garantir la libre circulation des personnes, du bétail et des biens en assurant la sécurité de tous les usagers. Ce projet constitue une solution durable, inclusive et adaptée aux besoins des populations locales. Il s'inscrit pleinement dans les objectifs de développement équitable, de justice sociale prônés par les politiques publiques. Nous lançons ainsi un appel solennel aux autorités compétentes pour la prise en compte urgente de cette demande légitime et vitale. Dans l'espoir d'une réponse favorable, nous réaffirmons notre engagement à collaborer pleinement pour la réalisation de ce projet d'intérêt général.